Asalaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum seen mbokk internet Référence TV. Tey ñoo fi ñëwoon indi leen loo xamante ne tey lendemain Korité amul fenn. Sëñ Fallou moo ñu woo, te sëñ Fallou ku mu woo nga wuyu si ko. Ñu ngi fii Villa Cristal, ñoo fekk si ki nga xam ne ambiance totale lay def. Yow sama caméraman, fekk si ma, ñu ànd ma ak yow, ñu xool ambiance bi am ci biir, wan ko suñu mbokk internet Référence TV yi.
Waaw, sama teewaay fii mooy Mame Fallou sama xarit la, sama góor la, man ak moom dañoo yàgg. Cristal tey boolewuñu, fekk nañ ko fu nekk, mu nekk góor gu baax nag, comprendre nga, ku ñu bëgg, ku ñu yëg, ko xam ñu ñooy kan. Looloo war a sama teewaay fii. Waaw, Galas dafa nekk nit koo xamante ni man sama xarit la. Relation bi ma am ak moom mooy man fu mu nekk dama ko fay fekk, parce que sama artiste la, man maa ko bëggal sama bopp. Moom tamit mu xam loolu, comprendre nga. Galas man ak ñoom ba Broadway la woon, entre 1000 francs plus cons, ba tey fii entre 5000. Kon loolu xam nga yàgg na. Moo tax ma dagg samay lépp tey ñoo dama koy fekk si fii biir Cristal. Ah waaw, bu ma amee lu ma koy yokk mooy na gën a góorgóorlu, fonk ay fansam, parce que àdduna bi kenn moomul kenn. Fii ba ma fii ñëw dama dagg sama xaalis ñëw, comprendre nga, moom mayu ma entrée. Mais gis nga àdduna boo ci nekkee da ngay fonk say nit, comprendre nga, parce que doo lay jël ndox la, doo lay saxaar raay, mais doo lay woykat bi, public bi la. Boo fonkee public bi, foo dem dañ la fay fekk. War na yëkkati téléphone am di woo public bi, di leen laaj ci lu ngeen nekk, ba yéen a ngi si jàmm. Du doon soirée rek mooy tax ñu gisante. Man ak moom sax dañ koy gisante bu dul soirée, mais bu dul man sax, mais samay moroom dañ koy kaas. Galas na yëkkati téléphone am di leen woo, comprendre nga, lu ñu xewle nag moo ciy gën. Man lu ma xewle man Galas laa ci sentir, moom laay woo mu ñëw jàkkaarloo. Mais na gën a am pas-pas ci ay public am daal, loolu laa am ci lu ma koy wax.